Nag jamono ji mu ngi ci guddi gu bët sa tegul ginnaaw jafe-jafe ya nga xam ne am na ko ci wàllum koppar doxoon ci digganteem ak benn collaborateur am ngir koppar gu toll ci 89 millions de francs CFA. Loolu nag la war a mottali ka nga xam ne moom la yoreel boobule koppar. Waaye Ndeye Assou, ni ki démb ñu ngi annoncé aussi li nga xam ne moo nekk les matériels de la télévision 7TV te vente aux enchères. Waaye nag ni ki démb gis nañ ne suñu gendarmerie nationale ba daal di woon na ñuy dem foofu. Waaye nag Maïmouna Ndour Faye moom yemul sax ci noppi googu, dafa daal di génn nag, waaye génnewaale ak ay griffam. Nee na lu toll ni tarfatal ay ni maanaam big bi ngay jëndee, ñuy jëlee lii di big bi di ko bindee suñu ay information, nee na lu toll noonu duñ ko fa jëlee te jëlee buñ ko fa yi tamit. Maïmouna Ndour Faye daal nee na loolu yëpp da ko tënk ci li nga xam ne moo nekk ne rek dañ ko bëgg a faagaagal.
Waaye léegi loolu ku mu koy wax?
Xanaa ñun.
Ñun la koy wax. Ñun lu suñu yoon ci li ko dal? Ñun lan moo ci suñu yoon?
Est-ce que day wax li ko metti rek?
Waaye ñun léegi lan moo ci suñu yoon? Yow Umu Xayri, nga ameel nit xaalis, nit ko ni la yow fay ma, fayoo ko, mu yóbbu la ci yoon, nga génn naan waaw Ndeye Astou, yow yaa ma yóbbee lii. Man lu sama yoon? Ñun lu ci suñu yoon? Maïmouna Ndour Faye nag mi ngi ñuy tooñ nag. Umu Xayri, ñun lu ci suñu yoon? Ñun defuñu, dindiwuñu, yoreewu luñ ko xaalis, waruñu koo fay, mu ñuy taxé day ay lu toll ni taraf taraf tar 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 lan la tarfatul ay na xawma nan ko waxee noonu, xawma lan, man mënuma koo wax. Mu xëy de xawma lan la. Non, Maïmouna Ndour Faye dañoo yàpp ñun lu suñu yoon. Yow moom Ousmane Sonko lay waxal te Ousmane Sonko lijjantiwu ko, Ousmane Sonko faalewu ko, Ousmane Sonko lii du ci dara, lii yoonu état nekku ci, moom ak nit la. Famille ba ko jaayoon télé ba, famille boobu kaka jaay dafa gaañu, dafa làqu. Mais famille ba ca boppam ñoo koy topp.
Ndax seen xalalu papa la.
Ndax seen xaalis boobu. Waaye léegi loolu lu ci yoon Ousmane Sonko? Télé ba bañ ko koy jaay ci gouvernement Macky Sall la amee woon.
2018.
Ci gouvernement Macky Sall ca la amee woon. Daan ne ko Macky Sall daa jël réew mi rek, loolu am. Léegi yow, comme yow gouvernement Macky Sall lañ la jaayee woon télé, yaa xay ci Moulana Umu Xayri, nga ni ko dinaa la fay, fay ko ab tranche, bàyyi tranche, mu topp la ci, topp la ci, topp la ci ba mënatoo koo, mënatu ko la koo baal. Mu ni léegi dañuy saisir say bien, jaay ko pour mu récupérer xaalisam. Yow justice la sauvé, parce que justice tamit ñu fàttali ni du question la dafay dem ci yoon rek daal ni yow, maanaam du justice day àtte.
Du xàcc rek dóor.
Waaw, du xàcc rek dóor, mais day àtte. Mun na dem mu am benn solution bu mu leen tegal, mu ne leen Maïmouna Ndour Faye, say bagage léegi kenn dootu ko jaayati, waaye chaque mois mën nga dugal lii, fay ko lii ba keroog muy mat. Maanaam mën na leen a indil benn terrain d'entente, mën na leen a indil solution ci côté boobu. Yow ñu annoncé ni Maïmouna Ndour Faye dangaa war a jël li nga xamante ne mooy say ay matériel nga jaay ko, ñu publier ko fépp. Man ba ma ko gisee nee naa la, man d'accorduma woon à ce que ñu jël ay ñu jaay ko.
matériel yi
Mais mënoon nañoo xool beneen solution boo xamante ne mën nañ ko def, parce que diggante moom la ak nit, xaalisu nit ak nit la, diggante xaalis la ak bor, bor la daal. Maanaam mënoon nañu xool beneen solution. Ba ma déggee dem ci ngoon ñu ni yoon dugg na ci ba convoqué nañu leen pour ñu war a mën a dem taxaw pour ñu xool naka la ñuy def pour arranger la situation.
Le 13.
Yow léegi ñu sauvé la, justice sauvé la ba yóbbu lañ pour ñu arranger la situation, nga génn naan da ngeen maa teg bët ak nga génn naan man femme battante la, nga génn naan waaw man kenn mënu maa teree def sama liggéey, sama dërëm duñ ko fi jaay. Léegi ñun lu suñu yoon? Ñun lu suñu yoon? Ñun suñu yoon nekk ci lu mu ñu wax tooñ ñu. Lu mu fi wax Ousmane Sonko mu xayri tooñ Ousmane Sonko, lu mu fi wax le président Diomaye tooñ le président Diomaye, seen yoon nekku ci. Moom moo am ak problème nit amee bor. Te gis nga lii ba ko Cheikh Bara Ndiaye di wax.
Yàgg na.
Yàgg na trop. Ñun bañ toogee suñu ay plateau di wax xaalis boobu, ñemewuñ ko woon a yéegal kaw, mais yàgg na trop. Ña ko xamoon bëriwul, parce que da doon fëgg dënam di wax ni sama télé la, télé opposition bi la woon sax boobu, parce que képp koo xamante ni tey yaa ngi woon ci gouvernement Macky Sall, da nga daan dem ci 7TV di wax lu la neex. Fii la Maïmouna Ndour Faye taxaw ne dañ koo agressé, boobu ay plainte moo ci amoon. Xam nañ lépp.
Bien sûr.
Ay plainte la woon, mu taxaw ne dañ koo agressé. Ñaata coup de couteau lañ ko dóor? Loolu kuñ ko dóor doo dee, kuñ ko dóor doo dee. Nga xëy suba génn hôpital, ana blessure ya? Gisatuñ ko. Ana coup de couteau ya? Gisatuñ ko. Waa ana kala def loolu? Kenn jàpp ko ba léegi, te ñu ci réew mi lañ nekk. C'est parce que loolu lu ñu orchestré la. Umu Xayri mu ñu nax askan bi. Yow Macky Sall ñu ni da la doon jàppale ak jàppalewu la. Macky Sall daanu rek.
Nga commencé un problème, say employé di bàyyi, say employé naan fayuñu la, ñu lay wax naan la fayoo impôt, nga génn di am ay problème yu dul jeex. Lii ñëwaat dalaat ci sa kaw encore. Léegi nga ne état bi la. État bi lu ci yoonam? État bi fayal impôt la la wax, te impôt bi mu lay fayloo, état bi moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk moom. Impôt bu ñuy fay ñun ñii, bu ñu jëndee ci boutique ba dañuy fay impôt, fii nii dañuy fay impôt, soo demee ci marché ba da ngay fay impôt, maire ba fa toog di jaay day fay impôt ak njaayam nu mu bunti toll. Léegi yow nga yor entreprise ni doo fay impôt. Macky Sall na nax leen ni leen baal naa leen impôt bi, te amul fenn fu mu ko bind. Dem fa toog ak ñoom ñu sourire, ñoom ku ci nekk ni merci, sourire, ñu fata leen, alors que ni Macky Sall nax na leen. Yéen ngeen war a mare Macky Sall bi leen nax, ngeen di mere gouvernement bi fi nekk. Mais gouvernement bi lan la fi, lan la leen def? Gouvernement bi am na ay moment yoo xamante ne Ousmane Sonko dafa soxla woon fu mu génnee ay canaux yoo xamante ne dafay génnee lu ko metti, te dañ koo tëjaloon seen buntu ñoom ñëpp. Ay télévision yu bëri, daanaka li xewoon ci réew mi, site internet yi ñoo ko doon génne. Bu weesoo Walfadjri bi nga xamante ni coupé nañu ay signal, ay signalam yu yàgga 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 yàgg. Ñoom kese. Man dama daan dem ci terrain bi, Walfadjri laa gis, otom Walfadjri laa gis ci télé ci terrain bi. Ñi ci des yëpp daal ñu dem. Léegi yéen kon loolu ngeen bañ, yéen télé état bi ngeen, waaye yéen bañ ngeen te télé état bi. Lan moo tax télé te état bi wàcc rek, Macky Sall wàcc ak gouvernement am, ngeen am problème? Léegi nag Oumou Khayri, wax dëgg neex Yàlla, Maïmouna Ndour Faye, ñun ñoo koy ñaan ñun mu épargner ñu ci problème am yii muy dund. Nañ ci épargner, suñu yoon nekku ci. Nee naa la démb justice. État toppagul kenn. Képp ku dem kaso, dangaa wax ba dem kaso, wala diggante yow ak nit moo leen yóbbu kaso. Haute cour de justice teg nañ ko. Loi d'amnistie ñu ngi koy waaj a indi. Jàppaguñ ci kenn, wooteeguñ ci kenn, defaguñ ci kenn lenn. Léegi nga génn di taxé ay gouvernement beeg Ousmane Sonko ak le président Diomaye ak état. Lan la la état def? Yow au contraire, état bi nga xamante ne da laa dimbali. Parce que tey justice bu leen woowul woon pour régler les choses, pour jox leen ab app pour ñu dem taxaw ca kanamu yoon, kenn ku ci nekk ni nii laa ko mën a fayee, nii laa koy defee. Tey dañu doon saisir ay biens, te buñ ko doon saisir tamit du ci mën dara. Dafa toog ni duñ fi génnee bic bu fayul, bu ñu saisiree ay biens du ci génne dara. Yow banque sax da nga koy yoreel xaalis, fayoo ko, mu saisir say biens. Donc loolu du lu xamante ne lu bees la wala lu ñu lay jaay doole la, kenn jaay la doole. Boo yoree leen nit xaalis banque, nga yoreel ko xaalis, mu xam ni dem ba xam ne yow naroo koo fay, day xam, day xool ñaata nga yor ci ay biens, mu dem mu jaay ko. Te bul xam lu mu koy jaayee. Ah, mu ngi ko jëndee 10 millions, mu jaayee ko 2 millions, loolu moom yoonam new ci. En tout cas na récupérer xaalisam. Léegi nag bi fekkee ni loolu yëpp bañ noon na la fay fekk, lan moo tax fayul xaalisu jàmbur bi? Lan moo tax fayul xaalisu jàmbur bi? Moom moo fi toog, man maa ngi doog a comprendre lan moo tax bokkul woon ci télé yi ñu reconnaître, parce que am na loo xamante ne tey jii kaka ka jaay, est-ce que jox na ko kayit yooyu?
Est-ce que jox na ko
Est-ce que kayit yooyu nekk na kayit yu baax? Ay question yu bari yoo xamante ne dañ ko ciy samp tey jii. Maïmouna Ndour Faye, bu mu ñu fontoo, bu mu ñu fontoo ba muy jàpp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon woon ci télé ci Macky Sall, di leen invité ñu toog di wax ci gouvernement bii fi nekk lu leen neex. Fii lañ fekk daanaka képp kuy ñaxtu sax léegi, boo demul TFM, demoo Sen TV, 7TV ngay dem. Foofu rek la ñuy dem, foofu la ñuy génn. Yaa gis ñu dem feneen, foofu la ñuy génn, foofu la ñuy waxee. Foofu mooy télé bi nga xamante ne mooy télé opposant yi fi ñu toll nii. Ñoo nekkoon télé pouvoir bi, léegi télé opposant yi la. Nañ ko nangu. Léegi nag lii fi xew nag, vraiment ñun moom wax dëgg Yàlla, Maïmouna Ndour Faye, war nga ñoo baalu àq, parce que danga ñoo tooñ ba ci kanamu Yàlla. Ñun ñoo jaay say bagage, ñun yoreeloo ñu xaalis, yoreeluñ la xaalis, ñun waxuñu la dara. Nga toog rek boobu ba léegi rek dañu xas ak dañu gaaruwaale rek. Ah, ñun defuñu la dara nag, Maïmouna Ndour Faye, franchement parlant, defuñu la dara, lañ la deful. Waaw, fii ku ñu fay sa bor nga mer, dafa fekk ni li nga leble moo baaxul. Ñun defuñu la dara, suñu mbokk nga, journaliste nga comme ñun, waaye nag ñun defuñu la dara, état bi defu la dara, le président Diomaye defu la dara, Ousmane Sonko defu la dara, defuñu la dara, defuñu la dara, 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 dara defuñu la ko vraiment. Nit amee la xaalis, amee nga nit xaalis, kañ dem police nga naan état bi lu ci yoonu état bi. Ñun dañoo yeb nit ñi. Ku ci sa douche fees sax nga ne état bi la, ku ci sa courant coupé nga ne état bi la, ku ci xëy suba amoo dépense nga ne état bi la. Ah, waa état wa sonn nag.
En tout cas état li mu endossé daal dina bëri, waaye Maïmouna Ndour Faye Ndeye Astou dafa mel ni dana du lank li nga wax, du ko daal di nangu benn yoon, ndax moom ma ngay wax ne ki nga xam ne moom la seqal wile mbir te xaalis boole leen mu toll ci 89 millions de francs CFA, état da ko daal di appuyer. Ci loolee sax moom ma ngay joxañ baaram tuuma ki nga xam ne moo nekk le ministre des forces armées, waaye yi tamit le haut commandant de la gendarmerie, ndax 75 gendarmes yi nga xam ne déployé woon nañ leen foofee ca buntu Sen TV, nee na nag ñaar ñi ñoo leen.
Daal di seq ñoo nekk seen ay chef te moom ñoo leen yebal à ce que ñu ñëw foofu. Kon nag ñoom rek lay joxañ baram tuuma, waaye dara mekk méttiwu ko ci, ndax duñ fa jëlee benn bic wala benn feuille wala benn machine du fa daal di jóge. Loolu yëpp Maimouna Ndour Faye daal dina koy wax, nee na daal état moo leen daal di jox li nga xam ne moo nekk une mainmise ci mbir mi.
Nee na état leen yónni. Déjà lii diffamation la, yoon mën na ko cee topp. État moo leen yónni, état lu ci yoonu bi Maïmouna Ndour Faye? État bi di lijjanti fi ñu toll nii nan la ñuy def pour teg pour haute cour de justice bi woote ñañ ca war a woo fi. État nan lay def pour teg loi d'amnistie bi nga xamante ni dañ ca war a woo ñañ ca war a woo. État bi teg wàllum pétrole bi nga xamante ni démb rek yaa ngi koy wax, ñu teg pas d'avance ci wàllum pétrole bi nga xamante ni lu ñu war a magnifier la. Ñëpp war cee kontaan. Ñuy xool nan la ñuy defaatee pour tegaatee beneen pas. Nga naan état moo digal pour ñu dem saisir ay biens Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye kar na ci réew mi? Maïmouna Ndour Faye mooy ci kanati sax?
Journaliste la.
Maïmouna Ndour Faye moom ban poids la am, ban poids ba état bi di yabalaate naan dem leen ngeen saisir ay biens Maïmouna Ndour Faye? Moom kay na wax ak famille bi mu yoreel xaalis. Yow déjà moom gendarme yi demoon foofu dañ ko doon sauver parce que jëlee wuñ fa dara, parce que dañ leen a woo ci kanamu yoon. Kon donc amuñu droit jëlee fa dara. Man yaakaar naa ni sax sécurité am lañ doon gën a wut ko ñëw di ko jëlal ay biens. Mu xëy ne gis nga mer bu mu tax ah ngay wax loo xamante ne tey leer na la ne li ngay wax ni sax yow c'est pas fondé. Bu mer bu mu tax nga wax loolu, parce que ñoom bañ fa taxawee dañoo gis nit buux fa nit wala nit gàcc fa nit wala nit yuux fa nit, dañoo taxaw barricade foofu noonu. Est-ce que du moom lañ doon sauver ci ay biens yi nga xamante ne tey jii nii naroon nañ koo dem ja def vente aux enchères? Est-ce que du posé wu question yooyu yëpp? Ban droit la am ak lan moo koy certifier que ni état bi moo koy yóbbu ci kanam, moo leen yóndu? Tey bu leen état porté woon plainte ci loolu nga xamante ne moom la wax, ndax mën na koo justifier? Gis nga mu xayri, gis nga ñii tout le temps rek man li may wax loolu laay waxaat. Maïmouna Ndour Faye dafa dugal boppam ci camp boo xamante ne moom moo fa dem dugal fa boppam, kenn yóbbu ko fa. Parce que tey ba nga xamante ni gouvernement bi falu nañu, xàmmeewuñu journaliste Macky Sall ak journaliste Diomaye ak journaliste Sonko, ñëpp la ñu bokk yamale. Mais nag yow yaay dem ni yow fii laa bëgg a far par la force, yóbbu fa sa bopp, di invité ñoo xamante ne fa la ñuy toog di saaga gouvernement bi, di xas gouvernement bi, di saaga les Sénégalais, di xas les Sénégalais yoo xamante ne defuñu la dara. Ci teleem moom moo fay invité ay nit pour di leen dugal ci loo xam ne keroog invité na fa Aïssata Tall Sall. Gis nga question yi mu doon posé Aïssata Tall Sall, maanaam mu mel ni Maïmouna Ndour Faye loo xam ni moom moo ko bëgg a waxal boppam la.
Moom lay posé.
Di ko posé mais Aïssata Tall Sall pour Aïssata Tall Sall wax loolu. Aïssata Tall Sall nag amoon na lu mu njëkkoon a wax. Mooy ci affaire haute cour de justice, naan wax ko moo gën a yomb teg ko. Ñu corriger ko, daal ni ko nag li nga wax munta nekk teg si mu ni Diomaye ak Sonko ñëppay delluwaat kaso. Nit ñi taxaw, ay xale yu ndaw, ay juriste Diouf taxaw corriger ko, mu xam ne li mu wax du dëgg. Bañ ko woowaatee da doon wax di déglu boppam, parce que umu di wax di déglu sa bopp dafa baax. Bul waxee colère, bul wax pour bëgg a wax, mais bul wax pour bëgg lu neex nit, mais waxal li nga xamante ni sa aqulaay taalaa la, muy dëgg. Dëgg dafa neex. Fuñ la munti woowee nga wax la nga xam ne tey jii moom nga jàpp ne mooy sa dëgg, te fuñ la woowaatee nga wax ne loolu moom nga jàpp ne mooy sa dëgg. Mais boo gisee nu mu doon questionné, da ngay leer ni kii da am lu ko metti ci xolam, loo xam ne dafa bëgg a woo nit pour kooku génneel ko ko. Mais ñii nekk ci gouvernement Macky Sall fi mu toll nii dañoo yeew, li ñu leen làng ci seen ndodd dafa bari loolu, bëggatuñu keneen dugalaat ci leneen. Keroog tailleur de la constitution Ismaïla Madior Fall ba mu doon wax naan Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ leen a dugal ci loi d'amnistie bi, du foofu la ko waxee woon?
Oui.
Ku ko posé question boobu?
Moom.
Ku ko posé à bout?
Moom.
Donc dañuy nekk ay journalistes yooyu xam ne ay journalistes Macky Sall la ñuy doon, am position boo xam ni yow mayu la nga wax yenn yi, dangay woo koo xam ne mënul na la koo waxal, nga di ko wax, nga ko koy posé, moom mu di ko wax, di la waxal li nga bëgg a wax. Léegi nag ñoom dañoo tolloon ci benn moment boo xam ne moo dal Babacar Fall mi nekk RFM.
RFM.
Tollu benn moment boo xamante ni groupe WhatsApp bu ñoom waa APR ak waa Macky Sall dañ ne woon bu kenn dem fenn, amuñu lu ñu wax, bu ñu demee bu ñu laajee lan la ñuy wax, génnatuñu woon. Léegi nag ñoom ñu énervé parce que am na lu ñu war a wax, ñoom journalistes yi ñoom am na lu ñu war a wax, te ku ñu invité nga bañ, ku ñu invité mënatoo ñëw. Léegi nag ñoom journalistes yi ñu toog di ko waxal seen bopp. Gis nga ko comme Babacar Fall li mu wax keroog. Yow Ousmane Sonko ñun fayeekuwuñu, waaye loolu de lu ñu kontaan la. Naka te la ko metti du lenn lu dul amatul ku mu invité, robinet yi tëj nañ. Gis nga nag ñooñu Umu Xayri, man mënuma leen a jàppee sama ay confrère ak sama ay consoeur. Damay jàpp ne Umu Xayri ay politiciens la yu amul mouvement, ay politiciens yooyu yoo xamante ne créé guñu parti politique.
mooy
Maïmouna Ndour Faye tey lu mu ñu wax ñun askanu Sénégal, lu mu wax état bu Sénégal, tooñ ko na ko ña ko jege wax dëgg. Lii métti na trop nag, daa métti de, li ko dal nii daa métti, parce que nag wax dëgg Yàlla, yow ñu naan la tere état nga ba ci sax Adji Sarr ba mu orchestré affaire ndublang yooyu, woo nañ la sax ne la Maïmouna Ndour Faye kaay nga couvrir ko, nga leen man de maa bañ. Dégg nga lu mu wax? Nee na woo nañ ko ci affaire Adji Sarr bi, Adji Sarr ba mu doon def interview boobu nga xamante ni moom lañ ko taqaloon tolk bi comme bi nga taq nii, soloon mbubam bu jaune noir boobu ñu ko doon woowee Maya Labey, toog di wax lu ko neex naan damaa ëmb ak yooyu, ba léegi gisaguñu doom. Nee na moom waxoon nañ ko ci te ba léegi demul woon ko. Xam na ni loolu ay kàcc la, ay lu ñu orchestre la, moo tax demul moom Maïmouna Ndour Faye. Waaye tamit Maïmouna Ndour Faye, ñu naan ko yow Maïmouna Ndour Faye télé état bi nga, yow Maïmouna Ndour Faye dangaa jege Macky Sall, lii ak lii ak lii ak lii, Macky Sall dem rek nga am problème. Loolu tamit dañ ci def taxaw seetlu.
Waaye nee na loolu yëpp dara
Mais na bës xolam daal fi ñu toll nii, loolu laa koy digal, na bës xolam.
Nee na loolu yëpp dara amu ci.
Waaw, loolu de, loolu xamuñu ci dara, na suñu yoon neew ci sax mu xëy di loolu xamuñu ci dara. Moom dëgg la wala du dëgg, ñun duñu rendre compte. Man li ñu koy wax mooy li nga xamante ni état bi am na ko ak moom mooy na fay impôt. Leneen li ci des nag ay problème personnel am la, te problème personnel nag boo ko yóbboo ca pencu ma ba dugal si ay nit, ba si teg si ay nit, ba si tooñ ay nit, ah Umu Xayri nag yaa ngi ñuy tooñ. Loolu problème personnel la, na ko lijjanteeg famille Diagne boobu nga xamante ni kaka jaayoon kër gi Ousmane la tuddoon, mais Ousmane moom sax génn na àdduna, famille ba ñoo koy topp pour mu fay leen seen xaalis. Bu doon maay moom damay dem fay ko ci njëkk ak teraanga, continuer sama liggéey te fay impôt, concentré wu ci liggéey bi, parce que nag wax dëgg Yàlla journalisme neex na lool, da ngay toog rek joxe information ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom nga ko war a jox. Bu fekkee da nga am ay invité de marque de luxe, nga dalal leen ci sa plateau, wax ak ñoom. Parfois li nga bëgg a wax nga am invité boo xam ne dala koy waxal, yooyu yëpp ci la bokk. Waaye bu fekkee dañoo saisir ay biens jaay télé ba moom dootul amati fu mu waxee de, te man du ma ko invité Allô Sénégal.
En tout cas li ko dal metti na lool, waaye tamit Maïmouna Ndour Faye jëlaat na beneen responsabilité daal di koy endossé ki nga xam ne moo nekk l'État du Sénégal. Moom ma ngay wax ne rek l'État est en train de ternir li nga xam ne moo nekk l'image de son entreprise, ndax amaana sax yenn ci ay partenaires dootul ñemee ci investir wala sax di liggéey ak télé bi di 7TV. Ndeesu nee na nag gars yi dañoo nekk di yàq image am.
Waaw, moo njëkk a yàq image am de, parce que moom moo fi déclaré woon ay coup de couteau, yóbbu ko ci hôpital ba, te boobu du dëgg. Gisaatuñu ci dara, ka ko def gisuñu ko. Moom génnuma ba gis benn cicatrice ci kanamam bi, moom Maïmouna Ndour Faye gisuma ko benn yoon benn cicatrice ci kanamam. Kon moom moo njëkk a yàq image am di. Donc Oumou Khayri bu ñëwaatee ci li nga xamante ni moo fi def déclaré nga Maïmouna Ndour Faye, Oumou Khayri moom lu ma koy diggal xam nga lan la? Bu meree muy wàññi wax, parce que gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Te Maïmouna Ndour Faye heure bu génnee li mu koy fajee mooy point de presse. Dama seetlu loolu, benn constat la bu ma def ci moom. Heure bu meree bu génnee point de presse la koy defee, la koy fajee. Te point de presse bi mën na jël suba ba ngoon jot di wax, di génne li nekk ci xolam yépp. Mais ci génne li nekk ci xolam boobu mi ngi dugalaale gouvernement Macky Sall te xamu ko. Parce que ci keroog ba mu defee bañ ne ko bokkoo ci télé yi nga xamante ni tey jii nii nekk ngeen en règle. Ba mu génnee def point de presse, wax na ba waxaale ni problème Adji Sarr bi dañ koo orchestré, wax na ba waxaale ko, te xam naa ni sax rendre ci compte. Tey it nekk démb nekk tey mu ngi wax rek, mu ngi wax rek, mi ngi wax di ñu taxé da ñun dañoo soxor, dañoo bon, femme battante la, jàmbaar la boo xam ne dafa nekk ci liggéeyam di liggéey, ñu bëgg koo faagaagal. Alors que ñun faagaagal luñ ko. Famille Diagne bi nga xamante ne ñoom la yoreel xaalis, ñooñu faagaaguñ luñ ko sax, dañ koo laaj seen xaalis nag Oumou Khayri. Ndax yow ma jaay la sama alal, yow nga ciy tedd di ci am lu nekk, man ma jaay la ko te yow mënoo fexe ba fay ma sama bor. Su ma neexee yóbbu la ci kanamu yoon ne la fay ma sama bor. Léegi bu jàppee ne loolu mooy faagaagal, damaa jàpp ni communication dafa des. Maa jàpp ni communication moom, maanaam communication dafa des, am na leneen lu mu bëgg a wax lu dul faagaagal. Ñu kër moo koy faagaagal? Justice bi nga xamante ne dafa indépendante, dafa impartiale, justice bi nga xamante ne mbubu boppam la jël. Maître Ousmane Diagne mi nga xamante ne moom la ñu jox wàllum justice bi nga xamante ne kenn mësu koo yab démb ba di ko yab tey, moom lay waxal ni justice bi dañ koo bëgg a faagaagal. Kan moo ko bëgg a faagaagal? Moom moo bëgg a faagaagal boppam. Maïmouna Ndour Faye maanaam moom mooy teg boppam ay problème yoo xamante ne moom en personne moo koy teg boppam. Parce que yow te da yëpp RTS sax nee nañ ko da ngaa war a fay impôt. Maa xam nga loolu RTS ci liste ba waroon a fay impôt, RTS ca la bokk. Da nga ko dégg mu génn wax?
Non.
Deux seen ay nawle lañ, da nga ko mës a dégg ci ay impôt? Moom kese laa ci gis mu nekk en règle, moom kese. Seen nawle lañ de, pourtant da nga leen a dégg ñu génn wax. Léegi nag pourquoi ñoom ñu amee wax ci seen TV temps yi sax xaw nañoo rëggal, moom xaw nañoo rëggal TFM ca jàkkaarloo la ñuy fajee seen mer. Maïmouna Ndour Faye ci ay plateau ñu invité la ñuy fajee seen mer. Mais pourquoi? Te ñoom lañ doon wax ne ñoo gën a liggéey askan bi. Pourquoi état bi wàcc, askan bi, Macky Sall wàcc, ñu commencé indi am ay problème, te problème yoo xam ne ñoom ñoo ko teg seen bopp, ñoom ñoo teg seen bopp ay problème. Maïmouna Ndour Faye guddi yii muy dund moom moo ko teg boppam, problème yii muy dund moom moo ko teg boppam.
Parce que gis nga, nit bu ko Yàlla mayee dara, Umu Xayri, da nga ko koy nangul. Soo ko nanguwulee, da ngay sonn. Te koo xamante ni mu ngi war a def 5 ans, defagul un an, yow fu nekk nga génn fa di wax, mere ko, mel ni dalaa reyal sa taaw. Yeneen 4 ans yi des, nan nga nar a dundee? Te Jomaay bu wàccee day jox Sonko mu toog. Dégg naa Sonko bu wàccee joxaat Jomaay mu toog. 50 ans ñu toog fi, bu ñu wàccee jox ma ma toog. Léegi est-ce que kon du ñu jënd glace di defar zirik tout le temps, di ko dundee, di naan lu sedd pour que seen xol yi di mën a apaiser wu tuuti? Parce que gis nga, yenn yi du bañ nit ki kese, dama jàpp ni leneen da cee rax. Nit ki defu la dara. Waxu la dara. Yow ngay nekk tout le temps ngay génn di acharné wu ci kawam. Waxu la dara, defu la dara, lu du fay la impôt. Te bu nekkoon ni yow kese la ko wax sax nga ni waaw, mais yow ak say moroom. RTS bii nga xamante ni tey RTS su ñëpp la sax, dañoo war a fay impôt.
Dañoo war a fay impôt.
Ñun la fayal impôt rek nga indi créer problème yëpp ne état bi la. Luñ la def nga ne état bi la. Boo génnee sa téléphone wadd nga ne état bi la. Soo génnee ñu sàcc sa téléphone nga ne état bi la. Sa téléphone, sa courant bu coupé nga ne état bi la. Soo xëyee suba amoo dépense nga ne état bi la. Waa nag état bee sonn nag, Umu Xayri, état bii sonn na lool. Nañu bàyyi seen yi ñuy def. Problème yi ñu am ñoo ko teg seen bopp. Lii problème personnel la, comme li ma la waxoon, problème personnel la. Moom li tax moom problème bi nit ñi gën ci bàyyi xel, moom la moo ko tasaare. Bu demoon waxtaan ak ñam war a fayal, daani leen: man kat wax dëgg Yàlla dama nekk ci ay jafe-jafe, muñal leen ma ba temps ma di leen ko fay par tranche, wala ma di leen ko fay par lii, wala ma di leen ko fay par là, du am problème. Mais yow yaa dem si télé yi, dem si rajo yi, ñëpp naan ni da ngay jaay, dañuy jaay say biens, état bi moo bëgg a jaay say biens. État bi du si yoonam, état bi yoonam new ci nag, wax dëgg Yàlla.
État bi yoonam nekku ci, waaye ca loolee it ca wet ga gis nañ ku ci mel ni Aliou Tine naan ko: je t'apporte tout mon soutien parce que déjà tu es une femme battante, nga nekk jigéen joo xam ne ci biir presse bi dañ lay jeex ndax baaraam yi boo ne benn ne ñaar ne ñett, boo ne ñeent doone juróom. Amaana sax nag jàmbaar nga ci biir jàmbaar yi. Moom Aliou Tine Ndeye Astou nee na Maimouna Ndour Faye mu ngi koy accompagner te fu mu gëstoo rek dina ko daal di gis. Oui.
Lan laa leen wax?
Waaw.
Tey foofu la génn.
Foofu la génn tey.
Ah merci tonton Aline, noonu la de, parce que jigéen moom wax dëgg Yàlla day soxla góor goo xam ne da koy épaulé. Te nag yow Alioune Tine am nga jot temps yi lool, te yaakaar naa di nga war a mën a nekk ci wetu Maimouna Ndour Faye pour épauler ko ci guddi yi nga xamante ni mu ngi koy dund te kenn teg ko du boppam. Nañ fàttali loolu. Donc Aline, comme kay yow boo xëyee toujours yaa ngi tweeté, yaa ngi def si publier ci sa page Facebook, di wax ci li nga xamante ne mooy dëkk bi, ni mu demee ak ni muy waaj a demee ak yooyu yëpp, am nga ci xam-xam. Donc boo demee taxaw ci wetu Maimouna Ndour Faye pour épauler ko vraiment.